Kon daal Dental TV lay bigi, ndax Sëriñ Basiru ka lay woo.
Aci salaamaaleykum, salaamaaleykum sunu mbokk yeeg xaritu internet yi ñu bàyyi xel fii ci Dental TV, la chaîne de la société laa ko tuddee, macha Allah. Di leen béggee bu baax a baax a baax a baax, di leen ziar aussi. Ay ca boo ne ma jàkk xam ne tey Momo Ndiaye dafa def dérangement ak déplacement seet si ki nga xamante ne moom mooy Nabou Yadane. Nabou Yadane nag, macha Allah, di artiste boo xamante ne ndaanaan la, yàgg na ci milieu bi, di ko xamante macha Allah xam nañ ko ci làmb, waaye tamit aussi mu ngi en solo, nekk studio tamit def yu am solo. Ay ci ñu xam carrière bu baax a baax a baax a baax à travers rajo yeeg télévision yi, moo tax ñu ñëw tey jël si ko. Kii mooy Nabou Yadane. Ay ca bu ñu duggee ci biir émission bi da ngeen xam kan mooy Nabou Yadane. Ma ànd ak Gora, sama caméraman bi nga xamante ne nee naa la macha Allah ndaanaan la bu kenn du werante. Ay ca Momo Ndiaye toog na xale ngeer maa dem be Kër Massar, maa ngi nii. Ay ca ma ki nga xamante ne moom mooy Nabou Yadane. Salaamaaleykum Nabou Yadane.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim rek, comme ni nga koy defee saa su nekk, di julli ci yonent bu tedd bi, sant suñu ñaari waayjur, di bég bu baax ci seen teewaay tey fii. Góora, maa ngi lay ziar, moo yow maa ngi lay bégee. Waaw, tamit nuyu tam waa Dental TV bi yëpp, wax dëgg Yàlla di am mbégte bi ngeen ñëwee fii fekk si ma fii. Waaw, bala maa wax kan mooy Nabou Yadane, maa ngi ñaanal àdduna bi yëpp, di ñaan tamit li nga xamante ne jot na fi xew, Yàlla na ko sunu boroom def ci ndox mu sedd ba mu sedd guy. Ñi nga xamante ne tamit génn nañu àdduna, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana, àjjana firdawsi. Di ñaan rek malaaka yërmande teeru leen, di jaale tam seeni wayjur, ndax sunuy rakk ñoo ci dem, sunuy mag ñoo ci dem. Voilà, kon yàlla na Yàlla sunu borom yërëm leen. Di ñëwaat rek, ñu am naqar lool nag, ndax kenn du wax te waxoo suñu papa ji nga xamante ne tey moo fi dëddu, muy Papa Thione. Maa ngi koy jaale Wally Seck, di ko jaale waa Faramareen yëpp, sama tonton yi, ñoom tonton Mapenda, ñoom tonton Ousmane, ñoom tonton Assane, ñoom tonton Keba, di ko jaale ñoom Seydina, di wax rek ne Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Vraiment mu nekkoon aussi tamit nit ku baax, voilà, suñu royukaay la, suñu papa jooju. Ñu ngi am nag naqar bu baax, di ko bokk ak ñi nga xamante ne ñooy ay mbokkam. Aha.
Aïcha, di ko jaajëf bu baax a baax a baax. Li mu wax rek, le monument de la musique sénégalaise moom moo dem, macha Allah. Dañ ko doon terminer, mais comme dugg na ci rek, dañ koy daal di mborosaale rek mu daal di jàll. Ko koy Thione Ballago Seck El Ramdan, nga xamante ne naa la école la, waaye icône la, monument la boo xamante ne formé na fi ku ne. Ñi fi lim ñëpp, macha Allah, moom moo leen jàngal, ba ci ñoom Assane Ndiaye, ah kenn ku ci nekk aussi tamit, macha Allah, mu formé la tamit, jàngal la diine, yar la, ber la aussi tamit, daal lay appuyer, jàppale la ci événement boo mën a am. Di ko jaale bu baax a baax aussi tamit doomam, suñu xarit Wally Ballago Seck El Ramdan. Ay ca jaajëf. Kan mooy Nabou?
Waa, Nabou mooy benn xale la rek boo xamante ne ku ñàkk solo nag, wax dëgg Yàlla, doon tamit taalibe, wax dëgg Yàlla, te it teel a ñàkk ay wayjur lool nag, waaye it teewul ba léegi mi ngi bay waaram ci wet gu nekk. Te it lépp lu nga xamante ne tey su ma ko defee mu jëmale ma kanam, maa ngi ciy dox loo. Kooku mooy Nabou.
Nabou ak musique.
Waaw, musique bi xam nga. Waaw, maa ngi ci, wax dëgg Yàlla. Xam nga nag dafa fekk ne rek li ñuy wax ne xëy na sunu borom moom mooy xool lu ko neex mu koy dogal saa su nekk ci jaamam. Ndax tey xëy na buñ nee Nabou tey waroon na heure bi waroon na fekk maa ngi tegle samay album di génne di teg.
Maanaam lu ko booleeg musique quoi la d'abord ba mu juddoo def na lu bari, mais lu ko booleeg musique si boppam.
Waaw, xam nga musique moom, man mën naa ne nekkul lu ma xëy xëy rek mu nekk ci man. Dafa am fu ma jaar ba tax ma nekk ci musique. Parce que man sam papa géwël la, sam papa dafa doon tëgg jémbe. Voilà, et sama yaay tamit, wax dëgg Yàlla, du waykat, waaye samay maam ay waykat lañu, macha Allah. Sama yaay mi ngi dëkk Bambey taax, ah Abdou Gana Diagne la bokkal baay. Ñooñu boo leen tuddee rek d'ailleurs, kon tey ñun dañoo war a mën a way. Ma nekk koo xam ne dama nekkoon benn xale boo xam ne dama bëggoon nag ay affaire art. Tey sam papa di tëgg jémbe ak sam papa bi ñuy wax sam papa Ablaye Ñaan, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Moom buñ daan tëgg, man maa doon jiite turu bu bale bi. Bale laa njëkkoon di fecc. Voilà, boobu awma sax 12 ans yu mat. Voilà, ma nekk xale nekk seen biir. Après noonu may woy ay simb di ànd ak Kumba Aram. Tan Kumba, maa ngi koy nuyu bu baax, ndax nag kuy fàttaliku démb rek, am naa yaakaar ne kooku Kuy lim gor ak di fàttaliku saa su nekk dafa am solo. Ba tax na nag fi ma jaar yëpp dama koy wax, ndax Kumba tey sama carrière def na ci lu bëri, ndax moom laa fekk muy woy simb gaynde, Fallou Ndiaye, ñoom Pape Sougou, ñoom Matar, ñoom Goliath Dakar. Voilà, léegi su ma ñëwee dama daan daw di daw, mais bu gaynde gi ñëwee rek damay daw. Ba duma ko ñemee. Ba benn jour ma ne taan Kumba, man tey damay taxaw ma way. Mu ne ma mën nga way? Ma ne ko mun naa way kay. Noonu ma sumi sama daal teg noonu sama wet. Léegi après gaynde gi jàpp ma, ma jël way bi ma wayee gaynde gi bi mu summeekoo ñëw sama kër, sam papa daan.
Est-ce que doo ma ñamal tuuti la nga ko woyoon?
Ah.
Gaynde gi la nga ko woyoon, doo ma ci ñamal tuuti?
Simbo Njaay, Njaay gaynde mborodi, gaynde sumere bari doole. Simbo Njaay, Njaay gaynde, ana Fallu Njaay, man dama lay way, manoo ñaaw, góoru Kumba Naar kii bëgg naa la. Simbo Njaay, Njaay gaynde. Xam nga noonu après mu sumeeku ñëw fa daane sam papa, bis ni ki tey def naa ko muy sama doom. Léegi fu may tëggee te su may sumbeetee na ñëw. Noonu Kumba Aram bàyyi simb, ma nekk ci simb bi, ut samay awkat ñu may aw. Yàlla dogal ci Assane Mboup laa njëkk a duggee ci musique. Assane Mboup, waaw. Boo gisee natt yi ci réew mi, maa yéeg ci fas bi noonu nekk xale.
Ndeysaan, natt yi ci réew mi.
Waaw, ma nekk xale noonu. Bi ma jugee ci moom aussi nekk naa ci Pape Diouf, aw naa ko. Avant loolu njëkkoon naa nekk tamit ci Kumba Gawlo Seck. Père Ouza aussi nekkoon naa ci moom. Père Ouza nekk naa ci moom. Nekk naa ci Kumba Gawlo. Mais Kumba bi may bàyyiwaat ci moom daf fekkoon may def sama album, ci laay doog a def yaa daan. Voilà, ma jóge fa, def naa ak Oumou Sow, def naa ak Ndey Jaara Gueye, yal na ko Yàlla yërëm. Tan Ndeera Xalaas, def naa ak moom tam duo. Defal naa ak Maam Góor duo. Voilà, def naa aussi ak Du Njaay Mbeng sam papa duo, moom tam aw naa ko tamit, xam nga. Voilà, Kumba aussi mu album bi mu mujjoon génne, yëngu leen dina neex dina yëngoo, boobu maa ko kër. Moom tam ma koy ñaanal Yàlla fëgg boppam, Yàlla wéral ko ba mu dellusiwaat ci barki Seydina Muhammad. Voilà, fi ma jaar daal, mun naa ne tey doon na loo xam ne jàngat la ci man. C'est parce que xëy na foofu laa waroon a jaar pour tey ma nekk li ma doon.
Ay ca di ko jaajëf bu baax a baax a baax sama mbokk internet yi, ku nekk dégg nga macha Allah parcours bi mu def, ñooñu ñëpp macha Allah di ay ndaanaan yoo xamante ne kenn du ko werante. Ay ca Nabou, yaa daan bi fu mu jógee ak sa diggante ak làmb ji?
Waa, xam nga yaa daan moom doon na loo xam ne boo ko tuddee rek danga naan làmb ji moo tax ñu naan yaa daan. Yaa daan dafa nekk benn morceau boo xam ne morceau bi ci boppam moom moo tuddoon yaa daan. Voilà, loolu moo tax ñu naan Nabou yaa daan.
Est-ce que mën nga ma ñamal ci son bi tuuti ma xool yaa daan bi?
Du yaa daan, yaa daan ne fal njëga yaarab moo gëmoo ne yaa daan bagul urus, bagul xaalis, faalewul nag ak doomam, gileem akuk saafam lay may naari gànnaar. Fal njëga yaarab moo yaay yaay taala faal. Xam nga loolu noonu.
Léegi lay taal. Yaa daan bi moo la laal.
Waa, gis nga yaa daan bi moom moo tax ñu naan Nabou yaa daan. Voilà, léegi nag yaa daan boobu dañ doon di bàyyi carrément xel que ne làmb ji moo tax ñu naan Nabou yaa daan, déedéet.
Ay ca ci biir loolu tamit nga nekkoon nag ñu mel ni ay ñoom Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, yàlla na Yàlla yërëm ko, yaay Ndikku Cuun aussi ak suñu baay Dour Seck moom itam day yaay kat, yàlla na ko yaay yërëm, ku ci mel ni Moussa Diouf, ñoom Ndongolo, Abou Cubalo, ñooñu ku leen tudd tudd làmb, ba ci Youssouma jigéen Dour sax macha Allah, ak ñoom Doudou Ndiaye Mbeng bi ñuy soogay débuté daan way làmb. Yow it nga ñëw tudd Nabou yaa daan aussi tamit nekk ci làmb ji, nekk jigéen seen biir, mu nekk lu raar aussi tamit, te doo mag macha Allah, xale nga. Noo doon dundee ak ñoom ci biir seen biir yéen?
Waa, xam nga làmb ji aussi man li tax ma nekk ci làmb ji mooy dafa am benn jour Serigne Modou Niang moom laa njëkk a wayal si làmb boobu temps Moussa Diouf moo fa nekk ak Ndiku Cuun. Voilà, après ma ñëw di wayal Serigne Modou Niang, man ak Tandiko ak Moussa Diouf, yaa ngi dégg, ñoo nekkoon di wayal Serigne Modou. Wax dëgg Yàlla, Yàlla di dogal tamit ba promoteur yi bari tamit bu ñu tëggee ñu wax ma man ma wayal leen. Loolu moo ma dugaloon ci làmb ji. Nekkul aussi tam lu ma réccu, parce que wax dëgg Yàlla nekk naa ci nekkin bu rafet boo xamante ne it ah.
Sant naa Yàlla bu wér ba nga xamante ne tey du kenn koo xamante ne muy promoteur, muy mbër, voilà, muy woykat yi, samay yaay ñoo fi nekk ak samay mag, xam nga, ak samay papa, di ñaanal du sekk Yàlla xare ko àjjanay firdawsi. Voilà, te wax dëgg Yàlla ma nekkoon ak ñoom tam, nekkuma benn nekkin bu ñaaw ak ñoom. Voilà, li ma doon def moom laa fa doon indi. Su ma ñëwee, su ma paree, dem naa ñibbi. Xam nga, mu nekk loo xamante ne xëy na liggéey moo taxoon ma nekk ci làmb ji. Voilà, may nuyu ñëpp tamit.
Ba léegi yaa ngi ci làmb ji ba 2021 bi, bu làmb bee di nga way yi bu la woowee?
Waa, xam nga, comme ni ma koy waxee man saa su nekk tey, xëy na sunu borom dogal na, ndax wax dëgg Yàlla, macha Allah, am na ñu ma bëgg bu baax. Am na tey ñoo xam ne su ma toogoon ne du ma dem stade sax, ñoom seen sago dina tax ma jug sol sama dàll ma dem, parce que bëgg yëg koy fay, wax dëgg Yàlla. Te am naa ci ay ñoo xamante ne tey jii, wax dëgg Yàlla, su ku ci mel ne Abdou Sène, voilà, góoru ndey Kumba bàyyi jéey mu ndaw, kooku bëgg na ma bëgg goo xamante ne, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne tey Fallou Ndiaye, maa ngi koy nuyu moom tamit. Xam nga, di nuyu promoteur yëpp, su ma limee dinaa juum. Voilà, mais wax dëgg Yàlla tey bëgg naa gën a concentré wu ci sama art bi bu baax a baax, ba nga xamante ne tey sama carrière musique, ba nga xamante ne, xam nga, li ma bëgg dinaa ko si mën a am, parce que dama ko won ginnaaw de trop, te loolu tam, voilà, te loolu tamit kiwul daal. Voilà, te man wax dëgg Yàlla awma lu dul art bi laa am. Néew ma nag du ma wayati làmb, mais incha Allah, voilà, yi nga xamante ne mënta ñàkk, si kàttanu Yàlla dinaa dem woy ko. Voilà, yi mën a ñàkk moom ma toog dem def sama liggéey.
Mais naa bu saison bi 3 mois rek la, n'est-ce pas? Yeneen 9 mois yi tamit aussi waroo cee def sa carrière musicale bi aussi?
Non, mooy li ma wax, même xam naa li nga wax noonu, mais fi may waxee rek mooy que ne làmb ji nekkul ne moom kase kase mooy sama métier. Xam nga, nekkul ne kase mooy sama métier. Voilà, ba tax na aussi ni ma koy defee rek, loolu laa koy mën a bëgg a defee, parce que Loolu laay di sentir.
di ngarale bañ kenn mer daal.
Par exemple tey ma mën a concentré wu ci sama métier bi bu baax a baax, voilà.
Sa relation ak mbër yi ak promoteurs yi, rapidement.
Waaw, waxoon naa la ko sànq, sama relation ak mbëri, jàmm ak salaam. Vraiment, promoteur yi ñoom ñëpp nag samay frère lañu. Voilà, te aussi nekk nañ tam nekkoon nekkin bu rafet boo xamante ne wax dëgg Yàlla ŋaañu ma si kenn. Voilà, di jaale tamit ba tey ñoom Mout Seck ak Assane ak Aline Seck, ndeysaan, seen doom ji di Mout Seck mu ndaw, Moodu mu ndaw, kooku sama doom la woon. Moom tamit noonu la ma bëggee woon, ndeysaan, ci làmb ji mu génn àdduna, Yàlla na ko suñu borom xare àjjana moom tamit.
Mais Nabou, tontu nga ko si télé ak rajo yi, média yi?
Pourtant média yi dinaay di des fois dinaa def ay émission des fois. Voilà, mais dafa fekk rek ma amoon ci li nga xamante ne dama ne woon naa toog ma liggéey li may liggéey, nga xamante ne bu paree rek su ko defee ci laay gën a sawar que ma nekk ci média yi ak yu demee noonu. Xam nga, loolu moo taxoon rek ma xaw a raar tuuti média yi.
À part musique, am na leneen looy yëngu lu musique aussi?
Waaw, parce que dinaay di def commerce. Voilà, dinaay di def commerce. Voilà, parce que xam nga, comme art bi moom sunu, comme ni nga koy waxee, Sénégal art bi moom dafee doon loo xamante ne metti na. Voilà, te aussi yombul daal, yombul, te surtout bu fekkee tey da nga am lu dul art bi, te bëgg ci ndëgërlaay bu baax a baax. Voilà, aussi boo fekkee kii woo ko day xaw a metti de trop. Voilà, ba tax na aussi foow nga boole si dara, foow nga boole si dara comme ça pour mu mën a, voilà.
À part yaa daan bi ñu xamee la aussi tamit nga woy fi taalibe yi, mu nekk son boo xam macha Allah bu kii la, bu daw yaram la, ak tamit nga woy sa yaay, nga dund ko, nga ne yaa ko dund yow, ma déglu la nga ne yaa ko dund tamit. Loolu mën dañuy expliquer tuuti rek ñaari son yooyu noonu.
Waaw Modou, xam nga man jirim bi dama ko dund, parce que bi ma nee yaay booy dem na yow yaay, xam nga, yaay booy dem na yow yaay, baay booy dem na yow baay, yaay booy dem na yow yaay, baay booy dem na bàyyi ma, yaay booy dem na bàyyi ma fee ma wiitoo. Xam nga, daan na sama yaay jël na ay yërëm jaay, sama baay jël na ay yërëm jaay ngir dundal ñu. Asamaan si di taw, ndox mi dal suñu kaw, yaay booy jël darab jàppook sama baay ngir bañu tooy.
Xam nga loolu dama ko dund.
Texte bu riche, macha Allah.
Wallaahi dama dund loolu, parce que ñun dëkkoon nañ fu nga xamante ne bu daan di taw, sam papa du nelaw, dafay jóg jël benn yére, daal di ne ñëw leen si digg bi ngeen toog. Après daal di jël darab bi, ñu taxaw mook sama yaay ñu téye ko pour ñun ñu bañ a tooy. Xam nga mu nekk loo xamante ne dama ko dund, loolu moo tax ma way ko. Di ci gërëm tamit Laay Jaañ bu baax a baax, parce que Laay moom moo arrangé morceau boobu. Voilà, mais nit ki aussi loo dundul rek, voilà, doo ko doo mënta nekk.
Day naturel quoi.
Voilà, loo dund doo ko mun a nettali, mais lii dama ko dund. Voilà, taalibe yi aussi itam dama ko dund, ndax xam nga taalibe yi ba nii may waxee yow rek, su ma wàccoon léegi sa buntu kër gu mag, su ma fa toogee nii rek, xam nga tellement que dinaa wax a wax a wax, parce que taalibe bu romb dinaa la laaj. Da ngay gis ñu jàpp la, dóor la ba ngay bëgg a dee, xam nga, ak ay yenn mettital yoo xamante ne yu doy waar la daal. Yooyu rek jàngat la ci ba nga xamante ne looloo waraloon tamit ma way taalibe yi, voilà.
Loolu am na solo, macha Allah. Bi ngeen dégloo sama gan gi nga xamante ne macha Allah mooy Nabou Yadane, ay ca dugg nañ ci làmb ji, dugg ci carrière musicale bi aussi tamit ak ci lan lay yëngu. En tout cas dañuy daal di gën a xuusaat ci biir a biir sa ay projet.
Waaw, mooy yow doo ma may dara de. Waaye maa ngi ci.
Fii mooy Dental TV.
Maa ngi ci kawam nag. Maa ngi ci projet yi, maa ngi ci kawam, parce que xam nga comme lu ñuy wax ñu ne art bi nekk ci rek daal, bañ a décourager. Voilà, maa ngi ci, maa ngi def ay morceaux yu nga xamante ne nekkul sax mbalax. Voilà, parce que comme loolu moo fi instant, loolu noonu la gars yi gën a soxla ka yow tam nga jéem a dox ci loolu.
Da nga bëgg a chercher tuuti international bi.
Voilà, def ay acoustique, def ay afro, affaire yooyu da ciy am solo. Voilà, parce que tamit boo ñëwee fekk dëkk nit ñi sol mbubu, da ngay sol mbubu rek ànd ak ñoom comme ni ñu koy waxee. Voilà, ba tax na rek lépp lu si nekk rek dañ koy liggéey, parce que man maa ne dama nekk bëgg a nekk waykat, kon war naa mun a xool lu nekk ma xool. Voilà, li nga xamante ne war naa ko mën a def saa su nekk pour ma ko si def pour sama carrière mun a jàll daal.
Lu bëggoon naa xam tamit, lu waral tey yenn télé ak rajo yi du ñu teg ay son wu Nabou Yadane lu bare bare, lu waral loolu?
Waaw, loolu tamit doon na loo xamante ne amul am na solo lool pour nga laaj ma si, ma wax si. Voilà, ndax xam nga tamit nañu bàyyi ne comme ni ñu koy waxee rek naan kumba mu am ndey, kumba mu amul ndey, comme ni ñu koy waxee saa su nekk, xeebeel aussi, xeebaate baaxul. Voilà, kenn ku ci nekk rek yow joxal ki nga war a jox cër, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañu. Yaa ngi dégg, tey jii xëy na tey mënoon naa dem di taxawaalu, mënoon naa dem di def naka su dul noonu, mais damaa ne damaa toog pour bëgg lii laa bëgg muy sama liggéey. Comme yaakaar naa ne buñ la si jàppalee day doon loo xam ne da ngay gën a sawar. Isa, yaa ngi dégg, parce que waaw góor dafa yokk ngóora isa, mais tamit wax dëgg Yàlla dañuy xool ñi ñuy teg ak ñi ñu dul teg ak xëy na kii waykat bi ndaw laa wala waykat bi bariwul xaalis, xam nga nañ teg.
Ku wala nekkul ci labelu ñoom Modou Ndiaye.
Waaw, wala kii nangam, xam nga man gisuma loolu daal. Li ma gis mooy ñu jàppalante, parce que àdduna loo fi gis si àdduna dafay jeex. Voilà, man nag dama di xale lool nag, wax dëgg Yàlla, munuma dara, xawma dara tamit. Voilà, mais may wax kare rek ne xeebaate dafa doon loo xamante ne dafa rafetul. Voilà, nit ki bu ko xeebal li mu yore, parce que ki ngay xeebal moom xeebul li mu yor. Man sama lii nii, man sama aar bi ma nekk nii ak nii ma ci dóoree muy metti, may jug may jug di daanu nii, xeebuma ko. Metti na nag, dafay tar ci man, parce que àdduna li ci am solo mooy nga am ku la jàppale, te yaakaar naa ne boo amee ku la jàppale waroo sonn ci dara. Voilà, ñàkk jàppale boobu nag du ma tax a découragé benn yoon, dama ciy dem rek. Voilà, sunu borom baax na.
Ay ca sama mbokk internet, yaakaar naa dégg ngeen ko, muy jigéen boo xamante ne macha Allah bu gëm boppam la, bu bëgg li muy def tamit, macha Allah, bu am gëm-gëm tamit. Ay ca beneen question bi nga xamante ne aussi moom laa lay laaj, sa diggante ak fans yi ak est-ce que yaa ngi joué tamit si ay boîte?
Voilà, maa ngi nuyu sama manager, voilà, di ko nuyu bu baax a baax. Matador, sama frère, sama xarit, maa ngi koy ziar, di ko bége moom tamit bu baax a baax, di nuyu ñoom Maxari, vraiment ñoom Tafa, ñoom Cheikh. Waaw, di wax ne rek di ko ñaanal Yàlla moom tam, parce que it ku am yéene ci man la, wax dëgg Yàlla. Voilà, vraiment, te aussi loolu rek dafa am solo. Nee naa ko yow tey su ma amoon 10 yu mel ni yow rek, kon yaakaar naa ne sama naqar dëddu na ma, wax dëgg Yàlla.
Voilà.
Yaa ngi joué ci boîte de nuit.
Voilà, parce que le 4 décembre bi joué woon naa Ravin. Voilà, te aussi maa ngi doon pare pour yeneen boîte yi ma waroon joué. Far Yàlla après ñu tëjaatoon affaire yi. Mais incha Allah rabbi dinañ ci xool bu baax a baax. Xam nga bi ñuy dem ci des fois restaurant yi sax, xam nga mun a def ay, xam nga, ay afro, ay acoustique yooyu, xam nga, waa bañ a toog daal, bañ a toog ba ñuy gis leneen lu ko gën loo xamante ne macha Allah dinañ ñëw jàpp, parce que jàpp aussi daf si am solo torop. Voilà, nit ki aussi da ngay jàpp, te man wax dëgg Yàlla loolu nekk na ci man. Voilà, du ma décourager nag, parce que art bi man wax dëgg Yàlla sunu borom moo ma ci dugal. Xëyuma xëy rek dugg ci, xëy na am na fu ma jaar ba egsi ci. Kon xëy na sunu borom am na lu mu ci namm. Dëgg la nag, yoon bi yéex na lool, yoon bi it lëndëm na lool, waaye gëm naa Voilà, gëm naa ne dina baax daal.
Bëri nay xaaxam. Mais dañ naan art bi yaatu na, ku ne mën nga cee bay sa waar.
Voilà.
Ay ca noo dundee Covid bi comme ñëpp?
Covid bi moom ni ma ko dundee, mais xam nga nag sant Yàlla rek, parce que loo xam ne la sunu borom moo ko wàcce si àdduna bi yëpp. Waaw, ku sañ ta bañ sañ a nangu. Dañuy ñaan Yàlla sunu borom rek, Yàlla teggi ko fi si jàmm, Yàlla teggi fi mbas bi mu dem te dootul ñëw, Yàlla may ñu wér gudd fan ci barke Seydina Muhammad. Waaw, ba kenn ku ci nekk delluwaat ci say activité, ndax tey jii toog arrangé wul kenn, ndax kenn ku ci nekk yaay macha Allah yaay gérer sa kër, yaay dunda sa njaboot, yaakaaroo ko ci kenn ginnaaw Yàlla. Kon tey bu amee lu ko tënk it dañ koy sant bu wér rek, voilà.
Ay ci biir Covid bi yëpp ak BSDA bi fi nekkoon te léegi mu tudd SODAV tamit, artistes yi tamit aussi gouvernement bi joxe leen aide yoo xamante ne war na leen ci artistes yi. Est-ce que Nabou moom jot na wala jotul?
Waaw, macha Allah, jot naa sama bos. Voilà, jot naa sama bos. Voilà, du dëgg. Loolu aussi ñu ngi leen ci remercier bu baax a baax. Voilà, te ñun tamit ñoom ñun lañ fi nekkal. Du dëgg, ndax ñun ñoo bokk li ñu war a bokk muy sunu Sénégal. Te it wax dëgg Yàlla artiste bi amul lu dul ñi nekk ci ginnaawam, ñi nga xamante ne tey ñooy sunu kiiraay. Kon sa saa su nekk rek bu ñuy taxawu tamit di ñu bañ a fàtte, da si am solo lool tamit, voilà.
Mais am nga message yoo leen di envoyé ñoom waa SODAV pour ñu mën a gën a jàppale artistes tamit, ñu gën a gis seen bopp tamit aussi?
Waa, xam nga, waaw, loolu moom day am solo, ndax man li may wax rek mooy tey artiste bi mu woy benn album ak mu gëj a génn ak lépp ci yam, artiste bi dafa war saa su nekk di fayeeku. Yaa ngi dégg, parce que tey man mën naa ne 2001 laa am BSDA, laa amoon carte, comme loolu yàgg na, du dëgg? Voilà, te xam nga tam nit ki pour nga bañ a décourager, pour ñu lay ngay am courage, day fekk ñu lay bàyyi xel saa su ne. Voilà, te aussi loolu tamit maa ngi koy wax bu baax a baax que ne ñoom ñu gën a bàyyi xel artistes yi. Voilà, ndax wax dëgg Yàlla loolu tamit dafay am solo tamit, voilà.
Nabou, ñaata album la def?
Man deux album laa def.
Ban son moo la gën a marqué boo xamante ne yow soo waaye ko déglu sa xol day neex?
Ndongo daara bi aussi, voilà, ndongo daara, waaw, parce que ndongo daara moom dafa xaw a doy waar trop, c'est parce que comme li ma la waxoon ne li ma si dund noonu, voilà.
Mais am ngay xarit ci artistes yi quoi, ko góor wala jigéen ñoo xam ne am ngeen ay relation yu rafet, buñ la gisee gis kooku ne kii kat xaritu Nabou Yadane la?
Waaw, man nag xam nga maa ngi sant ñëpp rek daal, c'est parce que awma kenn ak kenn xaar ma Yàlla. Voilà, awma kenn ak kenn xaar ma Yàlla, wax dëgg Yàlla. Di ñaanal ñëpp tamit, sama morom artistes yi ak suñu yaay yi nga xamante ne tam ñoo ñu jiitu ci art bi, ñoom tam dañ leen di nuyu bu baax, di leen bége. Suñu papa yi tamit dañ leen di bége bu baax tamit, voilà, di leen ñaanal Yàlla, voilà, mi ngi noonu.
Ay ci question bi pour góor la, marié wala célibataire?
Man célibataire la.
Célibataire, lu tax nga bëgg a nekk célibataire? Wala gars dañoo ragal wala lan?
Si moo yow bàyyi tooñ waaye.
Waaw, mais tamit fi may Dental TV tamit dafa war a leer. Nabou, yow tamit lan la, yaa bëgg a tëju rek wala lan, daa dàq gaay?
Non, man dàquma gaay yi sax, mais juste que rek nga xool ci li ngay dugg bu baax tamit am na solo daal.
Voilà.
Ay ca waa léegi ñu ñëw ci li fi amoon ci jamono yi passé, mooy histoire politique dëkk bi. Xam nga coow li bari, ah jàppal bàyyil. Yan message ngay lancé yow en tant que artiste, en tant que porteur de voix boo xam ne mën nga mën a wax askan wi aussi déglu la, yan message ngay lancé?
Waaw, xam nga dañuy ñaan jàmm rek, ndax lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Te su Sénégal dafa soxla jàmm. Voilà, ndax kilifa diine yaa ngi fi, kilifa aada yaa ngi fi, yaa ngi dégg. Te wax dëgg Yàlla ñoom it seeni ñaan mi ngi dal bu baax a baax. Ba tax na daal nee naa ñun jàmm moom moo ñu jikk. Waaw, li may wax rek ne ma ne yàlla na sunu borom Yàlla dolli jàmm. Voilà, ñëpp nekk ci jàmm. Voilà, te aussi loolu daal la ñuy ñaan Yàlla sunu borom.
Sa diggante ak Bassirou Ka DG borom Dental TV Touba Madina Juróom, ñu ngi lay siyaar bu baax, jawrin universel, seen diggante yéen ñaar.
Kon de Sëriñ Basiru Ka béget naa la, ay Basiru Ka ki mooy jàmbaar, ki moo bëgg Cheikh Béthio Thioune. Ana Sëriñ Basiru, sama pël baa ngi nii, béget naa la Basiru, kii yaay ji liggéey naa ma waay, Basiru lay béggee. Ah Basiru, dundal ba mu yàgg lool, say may di baawaan nga yàgg fi lool. Kii moo bëgg Cheikh Bem Béthio Thioune, naaru maam Bambi Caam nga doy loo, bëgg naa la Basiro. Kon de maa lay bëggee Basiro ma waay, ah yow.
Ay ca daa mel seen diggante loolu la de, loolu xanaa àddiyee Cheikh Béthio Thioune la ak Seydina Thioune.
Waaw, xam nga nag Basirou sama frère la, sama xarit la, taalibe Seydina Thioune boobu moom it wax dëgg Yàlla day kenn ci man. Voilà, te aussi nee naa maa ngi koy préparé nag lu doy waar, incha Allah rabbi. Waa mouvement BAS ñoom dañoo war a waaj, ndax man maa ngi ci biir te maa ngi ci seen ginnaaw saa su nekk.
Ay ci est-ce que Nabou mas na dem làmb rek way rek xam kii daan tey kan la ci mbër yi?
Loolu dëgër fit la de.
Ah non, des fois yéen nitu làmb da ngeen di gis di. Comme nga ñëw stade yëngal ko ba mu yëngu rek ne ah diw mooy daan.
Ndeysaan, dinaa ñëw jël micro bi, su ma woyee mbër bi day kontaan trop nag. Waaw, day kontaan, mais wax dëgg Yàlla ah damay am courage nag, dama naan ah voilà, damay am njortu daal, ma ne. Ma ne kii lan moo tax tey mu sawar nii may woy mu ñëw nangam, xam nga ndeysaan ñëw fecc may ma xaalis, affaire yooyu, xam nga après bëre daan, xam nga ñëwaat ci man sexal ma xaalis yu demee noonu. Mais man su may woy rek, su ma gisee nga sawar ndeysaan, dama naan yow sa xel dal na daal. Voilà, mu ngi noonu.
Mais Nabou am na mbër?
Ah déedéet, man ñëpp ñooy ñëpp samay mbër lañ.
Ah déedéet, bàyyi li nga def nag.
Ñëpp samay mbër lañ, ndax xamal lan moo tax mbër yi ñëpp dañ ma bëgg. Voilà, mbër yi moom wax dëgg Yàlla ñëpp samay waay lañ. Eumeu Sène aussi kooku sama frère la.
Surtout Samba Xoyaan bi.
Waaw, moom Samba Xoyaanay maamam. Waaw, chéri Khoudia Gueye, ndax jabaram sama xarit la. Jabaram nit ku baax la, wax dëgg Yàlla damay defal teraanga, barke Serigne Touba. Wax dëgg Yàlla Eumeu it di nit ku baax nag, wax dëgg Yàlla su ma demee këram oo ma fa sens interdit, wax dëgg Yàlla moom tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla.
Mais Nabou moom dem na ci région yi wala lamb yi am yeneen dëkk yi comme Gambie tamit aussi dem na ci, wala Dakar rek lay am ci way?
Waaw, man moom xam nga région yi lu si bëri damay dem, parce que ñoom am ak ñoom Salfora ndeysaan dañ ma bëgg torop torop, ñoom dañ ma yóbbu ay réew maawoo, xam nga nu mu tuddati ay voilà, mi ngi noonu ndeysaan, dama fay dem sax kii dama doon dem di def di leen di fa way ji.
Yan message ngay jàllale, ndax saison maa ngi bëgg yóbbuwaat làmb ak violence bi ñu daan gis wala boog bi ñu leen daan dakkantalee, ban message ngay jàllale ci làmb ci?
Waaw, man de li may wax rek mooy xam nga làmb nekkuñu ay noon, voilà, ñoo bokk ndey, ñoom ñoo bokk baay, parce que tey jii ku ci am xew sa morom day jóge fa mu dëkk ñëw seet si la, nekk ak yow kaf reetaan. Xam nga tey jii tey làmb moo leen di boole rek, mais bu làmb jeexee kenn ku ci nekk war nga dellu ca la nga newoon. Du dëgg? Ba tax na rek violence amul solo, mettiwul it, dara mettiwul fi ci àddina, nañ ko oyofal rek ba mu oyof, ndax tamit yooyu mooy indi yoo xamante ne musiba lay doon, mooy indi loo xam ne da nga koy def ba pare di ko réccu. Ba tax na rek may wax ne ñëpp ànd ak dal ci voilà.
Ay ca album bi léegi mu pare, ñu ngi koy xaar ñun animateurs yi wala?
Waaw, yéen xaar leen incha Allah, parce que maa ngi ciy liggéey. Non, maa ngi ciy liggéey incha Allah, maa ngi ciy liggéey. Bu paree rek, bu neexee Yàlla, ma teg ko ci seeni loxo.
Duma la bàyyi balaa ñu terminer ci Papa Thione, acapella ci làmb gi tuuti rek, bu ko defee ñu terminer Papa Thione.
Ay waay, bàyyi leen seen yaaba di ca laale, jigéen na moom yaaba sama yaa ndi ngan njaay ji jor na kaare waaye sekk sekk néegi mbaaw mbeng mbeng yoo fi gi tey la samba yaa ndengan njaay bu lamb ji sàggati ba mbër ma waaf ci géew. Ay waay, ma sireek isa jeey Fatim Penda ma ñaay wuy mbiyo lamb ja door na jam xam naa kaare waaye.
Ayca, macha Allah, mu nekkoon Nabou Yadane, macha Allah, ñu fekk fii ci këram mu dalal ñu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Waaye nag di gërëm waa Dental TV aussi tamit. Ayca, PDG Basirou Ka, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu waa agence ba yëpp, waa Touba bañ doon jurul, maa ngi leen di ziar. Jean, ayca, Dieyna, maa ngi leen bëggee, ñaari Dieyna yi. Mouhamed, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Mouhamed Ka, frère Basirou Ka, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Toute l'équipe maa ngi leen di kontaane. Ayca Góora, sama waaj, yow kenn du yow ci man. Awa Sow, Amaama, maa ngi leen di bëggee, di leen kontaane bu baax a baax a baax, toute l'équipe Dental TV. Ayca, dama koy bàyyi mu terminer ci Papa Thione, door ñu lu am solo, lu neex a neex, daal di tàggoo incha Allah rabbi.
Kon de Papa Thione guddi na Lati Joob degen mbaay Joor Demba degen mbaay, Papa Thione nelaw na baay waali àdduna yaa mën a wor. Lati Joob degen mbaay daagu daagu degen mbaay, ay faramaaren bi nelaw na yow. Ay waay, Papa Thione lay jooy, baayu Wally Seck nelawut na. Papa Thione, Lati Joob dégin mbaay, Joor Demba dégin mbaay, daagu daagu dégin mbaay, bigit na faramaaren. Ay Wally Seck bul jooy, ay Wally Seck jooy na weet, jaaga jooy na weet ma way suñu baay bi teel a weer. Ay Wally bul jooy, Papa Thione la ñuy jooy te noppeeguñu. Yàlla yaay borom jaam ñee, ajum naara nga des ndoom jarka demba ca lambaay njiinoo njiinoo njiin. Ay Papa Thione guddi na bay Waali, àdduna yaa mën a wor. Ay Papa Thione guddiit na ma way. Lati Job déggen baay, Joor Demba déggen baay, daagu daagu déggen baay. Ay sama yaay jaago jooy na weet, Yàlla yaay borom jaam ñi.
Macha Allah, acapella bi am na solo. Looy tàggoo, sa mot de la fin?
Waaw, may wax rek, maa ngi nuyu waa àdduna bi yëpp, di ñaan Yàlla jàmm ci àdduna bi it tamit, di nuyu Big Boss Abdou Masali, sama càmmiñ boobu, maa ngi koy nuyu, borom Thiès, Moodu Moodu bi. Maa ngi nuyu Ngañ Diallo, di ko ziar bu baax. Maa ngi nuyu tamit Modou Ngom, chéri Anta, di nuyu Oumy sama rakk, chéri Cheikh Mara. Maa ngi nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne tey ñoom laa bokkal, su ma limee dinaa juum, di kontaan ci ñoom bu baax a baax, ndey it ñoom ñoo ma jàppale, voilà, di ma dooleel, di dalal sama xel. Kon yàlla na seen jàmm yàgg ci barke Seydina Muhammad. Voilà, di nuyu tamit Amet, sama mag la, Amet Aydara, moom tam maa ngi koy nuyu bu baax. Voilà, di nuyu tamit ñëpp rek. Waaw, di wax ne yàlla na suñu Yàlla suñu borom def jàmm si àdduna bi yëpp daal, voilà.
Ay ca, di ko jaajëfal bu baax a baax, mu nekkoon Nabou Yadane. Kon góor ay ca beneen émission incha Allah, beneen daanaan. Jaa ngeen jëfati waa Dental TV, jërëjëf.
Kon daal Dental TV lay bigi, ndax Sëriñ Basiru Ka lay woo.